Yo Gambia, welcome back to another episode of the Gist Hour Show. You're watching Eco TV International. I'm your host, Fatoumatta Jallow. Xam nga ni ma ko defee saa su nekk, man si entertainment lay dox. Man luy yóbbu réew kanam, suñ Gambian artistes yi, suñ ndaanaan yi laay andi si biir studio, ñu waxtaan on trending issues yi nga xamante ne ñoo nekk si biir dëkk bi, ñu waxtaan about their projects, ñu waxtaan lu bëree bëri loo xamante ne mu ngi soraan Gambian music industry bi. Tey nag si studio bi maa ngi am Omaro Lil Oms. Mu ne léegi du Lil Oms, naka la? Omaro la. Tay big big man la. Tay du Lil. Ah, yaa ngi ma gën a xam, maa bàyyee ko rek mu nuyuwante ak askan wi.
Waaw, xam nga, you know what I'm saying?
Welcome to the show.
Waaw, waaw, jërëjëf. Maa ngi jaajëfal plateforme bi, you know, Eco TV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ama salam to ya all Gambia, maa ngi nuyu everyone ku si nekk sa tur ak sa santa. Omaro la, you know, ñoo fi jaaraat, jàkkaarloo waat cafe bu nice bi, xam nga, you know, fas yéene pour, you know what I'm saying, defaraat ba mu baax rek, as usual, ñun nuñ ko dee defee.
Seen pël bu ñaawul bi. Ahankeñ ma ne ko ahankeñ, waaye tey man ak yow dañ am combat, dañ am combat balaa ngay dem.
Yéen a ma gën a xam, ñu ne ngeen teg fa seen baaraam. Ok, waa baax na, no problem.
Ah, kuy gañe, man wala yow?
Gambia kuy gañe? Omar moom xam naa ne xamee wuñ ko luus moom. Yow moom waaye ngeen teg fa seen baaraam.
Drop leen ko si comment section bi, ngeen wax ñu kan ngeen foog ne moo war a gañe tey. Tey dara du fi yomba.
Baax na, xam naa gars yi nañ curious bu nga xam combat bi about lan la, make sure after nga wax ko gars yi.
Ahankeñ, dinaa leen ko wax, yaa ma gën a xam.
Alright, no doubt.
Lil Oms nga change ko nekk Omaro, lan moo waral changes bi?
Waaw, yeah, because Lil Oms dafa doore, dafa am fu mu doore fu sori. Lil Oms bu moo nekk si man, like comme jamono boobu noonu, I was like batu rap laa gënoon a nekk. I wanna understand. Ba pare dama tuuti woon torop, maa ngi dem school, nekkoon xale bu ndaw, you know. So Oms lu ma nit ñi yaaga ooyee la. So Lil bi after dañ ko fa aatoon rek because of Omar bu ndaw bi, dama ndawoon torop, xam nga, understand. Ñii naan Omar bu ndaw, ñii naan Lil Oms. Loolu moo develop Lil Oms because after mu nekk street, loo xam ne street bi dañ ko love di ma ko ooyee, you know, man street bi ñoo ma tuddee Lil Oms anyway, suma timing though, you know. Then after ñu dem ba si kanam, you know, liñ dee wax rek ne béy xaw ma xar dafa weesu mbote si gàttal daal, xaw ma na understand nga. Waaw, soppeeko yu bari war naa mun a am, xam nga. Then xam nga feel ne Omaro bi moo gën a original after si man Lil Oms bi, xam nga na understand nga. Te not comme magi, comme xëy na zahir booy gis ni si bari, but after I feel ne mag naa si xel, si xelaat, si kaalaama yu baree baree bari yoo xam ne xëj na nekkut si at rek sax, ba tax sax comme Lil bi ma feel ne non, am no more Lil, Omaro la léegi suma tur dëggantaan, parce que doon naa ko.
Ahankeñ, foog naa ne loolu noonu faram-fàcce nga ko, ñëpp xam nañ from Lil Oms Omaro bi lu ko andi.
To Omaro, yeah.
Wax ñu tuuti si sa educational background bi. Wax nga fi ne yaa ngi woon school but yaa ngi doon dugga si music bi and all that.
Waaye xawoon na ma jot tuuti problème nag because transfer naa juri transfer, you know, daa nañ ma juri daa because of dama dëgëroon boppa. Omar dafa dëgër boppa bu ma dee wax si man la, but thank God after all, you know, graduate now, you know. But after graduation, you know, maa ngi dooroon course, but after suma course yi si laa feel like ne daal man even though bu ma dem school sax man, you know, man si music laa focus on. Dama feel ne like comme journey bu ma nekka nii sax, educational stuff bi and all that, su ma si paree sax man I already got my plan boo xamante ne nii mu ngi si yoon bi, mu ngi si table bi di ma gàppa, you know. So jaar-jaar la woon yu ma jaaroon rek, so yi ma si doon jànkuwante la ma feel ne lu ma war a go through la muñ ko because of like man time ma dem high school, ama suñ principal bi af laan read observer nii di fa gis suma problème. So after af dee dem ba xam ne kii nekkete nekkut ne dëgër boppam bi si school bi kese la em, xam nga. So loolu laa doon dunda time school, you know. Waaye sant Yàlla ba mu bari, alhamdulillahi rabbil alamin, because bokkuma si rapper yoo xamante ne nii maybe drop out lañ, you know.
Yaa ngi dóor daala de, yaa ngi dóor, xam nga miin nga ko, yaa ngi dóor daala. Kan ngay dóor daala?
Dóoruma kenn dara, man dama mun a tooñ rek, xaw ma sax dama wax nii rek, you know.
Waaw, man danga rap moo drop out. Léegi xanaa ragal nga nag na leer.
Non, man ragal, laaj ma.
Ahanke
Laaj ma su ma la xam, ma leen xamoon tey laa leen tey laa jox tur.
nga ne ma.
Man xam nga man du may daw, du may randatu. Man Omar maa ngi nii rek, na woon fa woon buumba sa boy boy ba always comme Gambie yéen a ma gën a xam, yow sax xam nga ma.
Ah, Baax na, wax naa leen ne dañ fi am combat, mu ne xam naa ko, dina leer si kanam, moo ko dina leer si kanam.
Combat bi sax dafa door parce que dafa mel ni maa kii si defante leen nekka, you know.
Ahankay,
Mii cool mooma daa moom foofu nangu naa ne wina gum na ma, waaye after yu si des foog ñu defante maa yow.
Nga ne ma naka la ko sa parents yi jëlee boo duggee si music industry bi?
Waaw, am welcome on nañ ma si nice nag, because li xew may after am suma yaay dafa ragaloon nag, dafa ragaloon trop, because dama tuuti woon ba pare da xam nga suma làmmiñ bi dafa teel a saf. Dama nekk koo xam ne xëj na dama di mun a teel a wax loo xam ne comme dama di teel a frik ñu bari. And Pa Omar Jack, shout out to Uncle Pa Omar, mu ma jege woon, moom moo suma benn anti ñoo nekk di sëy, so moom dafa laan mun a cool gars yi di leen wax ne leen music it xam nga lu normal la, nit mun na koo def. Waaye man after dama dem ba am si chance léegi ma am free pour war a mun a def music comme nu ma ko bëggee, ma am accident bu stupid, mooy dóor buñ ma dóoroon, ñu dóor ma bi ma tëral lopitaan. So after loolu koosoon nag after comme gars yi over tiit because xale laa woon, and after man doon am yu mel noonu comme néewal doole yooyu si biti te music baa ko nekkoon di cause. So xam nga nit rek ak doomam tamit, xam nga ñu dem ba forcé woon ma pour ma bàyyi sax ba man fiiloon naa ne xëj na after suma music du continuer. But after xam nga nit ki ak talenam ak lum love, so man after xam nga mère bi dafa dem ba moom si boppam dafa love man suma music, xam nga understand nga. So after amutoon choice, dafa am pour bàyyi ma ma music, and I'm glad tey mooy suma number one fan, moo dee njëkk a cram ñëpp. Dañ dee wax ne duñ dee cram suma song si, but shout out to my mom because moom xoolal daf dee over mun a cram suma song si, play ko, vibe ko nice. Wàllum daat moom, suma daat, dafa teel a génn àddina, and moom dëkkuñu woon America la nekkoon for like 13 years, bu moo dem 9 months la amoon. So moom foofu la gaañoo. Man xama suma daat dead body am la experience kanama jur. So man suma yaay laa gënoon a jege. Shout out to Njax Promotion, moom moo suma daat ñoo bokk ndey ak baay. Moom tam si wàllu music la doon yëngatu, so moom it bokk na si ñi nga xam ne after dañ ma loon support, di ma yokka doole, di ma push because music tam mi ngi woon kër, because Njax moom daf laan yëngatu si yu mel noonu, and moom it si wàllum daat lovoon na tamit lu ma loon def. So after all gis naa ne wàllum yaay, wàllum papa yëpp appreciate nañ what I'm doing.
Ok, lan ak kan moo la inspire ba nga dugg si?
Waaw, loolu nag man daf ma jaaxal torop because man dama, well, dama teel a teel a teel a teel a bugg a music ci at yoo xamante ni nii xëj na su ma la ko bëggee wax sax doo understand. Leena moom xam naa ko, Njax xëj na dina bokk si ñu play part yu noonu because moom daf laan am artiste yu bari la laan oo from si yeneen dëkka yi di leen isi di ama gaay show event. So dama teel a gis yooyu noonu nag suma time yi xale, and after daal comme man suma everything daal dafa dem ba suma time du sax soo ma jëndalee fayokaay ay fetel ak yii nii, non daf dee mel ni yow xamuloo loo ma war a jëndal, foog nga jëndal ma ay mic. Bu ma nekkandoo bu ndaw laa am sound boo xam ne suma néeg comme dañ ma ko laan aba pati su xewaan, comme suñ amaan pati ak yii nii dama ko laan mun a jot nit nga use ko te fekk maa ngi nekk lu ndaw. So ama man ama mag ak music, so xam nga because dafa teel a nekk lu ma teel a buga, and dama ko teel a gis kër because of Njax juutu yu mu naan def noonu. So ma feel ne man lii naa ko def suma magee, waaye after dama ko def sa balaa maa mag because dama over love music, man, yeah.
Ok, gis naa tey foofu leen nooy na, ah, yaa ngi ñëwee ak hip hop style bi.
Shout out to my man Check, Checkal Check, moom moo fula fii nii, you know what I'm saying? Dina xam nga maa yow ñoo far.
Ñoo far kay.
Naa la defal lu nice sa benn show boo xam ne Cegal Check moom moo ko dóor nga toog fii nii ne Cegal Check comme nu ko Omaro waxee woon, you know what I'm saying?
Soobee Yàlla.
Yeah, yow bul wax dara, ñoo far.
Non, foofu leen nooy na, ñu ne nag artiste danga koy wane. Loo doon danga koy wane. Te lii dafa hip hop yaa.
Ñaama tagade. Waaw, alright, yow glad glad waaye yaa ma daa yow lay jàppale, gisuloo fi nga fële, you know what I'm saying?
Dafa rap yaa ma gën a xam. Ahankay, ahankay, simple bi.
Ah, suñ système bi nga xamante ne nii mooy loolu, yow ay saako keesi diamond yow du la jënda, yow fii nga mooy loolu, sa njëg nekku fi, yaa gën a cher lu fi, waaye noonu la sax by right nit ku nekk sax Wax moo di indi wax, ba nit ku nekk sax njëgam nekku fi, because lu fi nekk yëpp pour nit la.
Ahankay.
Di nga gis lu seer lu nekk ba sa cati baaraam bi tey soo wuroon na moom worldwide kenn amul njëgam. So yow ku seer nga.
Ok, naka nga gisee sa bopp as an artist? Ngay dégg Omaro, waaw, man benn rapper daaxut ma fii nii ak nii. Dama dee déglu sa song si. Yaa ngi biif bu baax nag.
Waaw.
So ahankay, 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 bul tax ma laal Omaro la.
Non, man ma dee bif, yaa ma sosal de. Ah, kan laa ci bif?
Waaye naka nga gisee sa bopp as an artist?
Waaw.
Because da ngay gis artist yi toog naan man maay king bi, man maay king of this, man maay king of.
Ok. Waaw.
How do you see yourself as an artist?
Lu ma la loon naanal rek, xale bu rafet. Gis nga king danga koo liggéey. Comme nekkut like lay toog rek ne comme jóg si sa darab rek fu du ne king la. Loolu ku nekk mun na koo def, suma rakam ma bàyyi kër sax mun na koo def. Waaye naka la nekkee king suñ ko ne king nga? Man king laa. Laaj ma naka laa nekkee king.
Ahankay, demal.
Waaw, yow léegi am nga right pour laaj ma naka laa nekkee king. Xam nga ku nekk ngee ñoo di ne king la. Waaw, man sax léegi toog fii sax dama nekk di ñoo di ne king la.
Moo tax ma ne la ne si wax bi ma ne la ne.
Waaw, léegi naka laa nekkee king? 2013 dañ ma boole ak 16 rappers, ah, ma cop ñëpp, kop baa ngi suma kër. 2017 ñu boole ma ak ay rappers, ñooñu doo leen ooye, ñeneen ñi mun nga leen a ooye rapper, waaye ñeneen ñu fa nekkoon sax duñ ay rapper sax, ay comme leneen lañ gën a ndurul sax, jegewuñ rap sax, because lu ñoo saf sax dafa sax nekku tisut hip hop. 2017 ma defaat lu ma defoon 2013. Xam nga, understand nga lu ma mean? So man suma champion fan naa dama ko liggéey, su crown nekkul suma boppa bi sax nit ñi war nañ di ko gis si baatin. Yaa ma understand? So dama ko liggéey, xam nga, understand? Waaw, yow keneen kuy ñoo di king, naka nga liggéeyee sa kingship? Ndax nga toog rek nekk king nii, kon ay dëkk bi bari na king, te seen ndax sa king sa kër la em. Yeah, ñeneen ñu fee ñoo di king ñëpp te like comme ñu si industry bi and like nekkuñ di and make good sense. Dama feel ne seen king seen kër la em. Man suma king na nga fa make sense ba si industry bi, ba si hip hop yi Gambia sax. Fii man maay seen king, mu neex mu naxari, because dafa make sense and dama ko proof si zahir ak si baatin. Am doole laa def di te dama ko wane dóor ñëpp.
Ahankay, loolu dina ma yóbbu si sa vidéo boo release vidéo, yaa ngi gas lu mel ni baamel.
Waaw.
Yow maanaam ñan nga nekk di suul foofu noonu? Parce que si wax si sa lyrics yi fa mel ni am na koo nekk di dóor daala foofu de.
Sound boo xam ne ñu ngi gas baame dafa RIP. Yeah, loolu jëy daa deeyoon ñu ko doon suul. Xam nga ko Aliou. Yeah, moom lañ doon suul because moom daf doon def comme lu maybe mun naa ko share out sax because of like whatever. But jamono boobu daf doon def jikko xamadi bu mel ni like comme like complain nii rek am a king, wala nga jékki-jékki claim loo xamante ne nii like comme mënuloo ko enu si sa boppa bi kan si yéen a ma ñeme. Loolu noonu man I feel ne like comme soo ko wax and parelu loo ko is a wrong move. Xam nga, understand nga? Man as an hip hop fan, waxuma la hip hop artist rek de, hip hop fan la mean, like comme yeena yi man comme soo ko claimé, I feel ne war ngaa mun a make fun soo amee partner. Xam nga, understand nga? Waaye nga am challenge and nga ko daw and all that, te yow yaa ngi doon wax ne yow yaa kuy laajte ku la ñeme kenn. Soo gisee ku la ñeme nga war a wax, da nga war a wane lu tax nga doon laajte ku la ñeme. Xam nga, understand? Waaye after wanewuloo ko te yow yaa ngi nekkoon foofu noonu di disturb comme ñu mel ni sa maas si seen noppa yi naan you are something, fekk doon nothing. This is the problem, understand? So mu nekkoon case boo xam ne like comme after alliance la dooree woon si soyi binsi bi, kan si yéra ma ñeme mu daw buret buñ ko fa fekkee. Waaw, ñu xam feel ne dafa dee, ñu dem gasal ko bàmmeel suul ko, that's all.
So maanaam yow loolu nga nekk di lu mu wax noonu, kan si yéen a ma ñeme boobu nga tontu, loolu mooy reply bi, response bi.
Yeah, not kan si yéen a ma ñeme bi laa tontu sax, comme dañ ko loon wan ne comme dee na right now, comme ñun si suñ kanam, not dee na comme si body ak yaramam nii, but comme ok lu doon dunda si ñun si moom dee na. Xam nga, understand nga? Because like lu mu wax miinut ko, ñemeñut ko, because bu mu ne laajtee ku ko ñeme dafa ñëw te dafa daw. So loolu rek dafa rëy li doon dundal si man si moom.
Nga baaxee ñu tuuti rek si song boobu noonu. Gars yi déglu.
Mooy ban?
Boobu noonu.
Bëggoo ma dégga dig ma déglu, noppa amut kubéer laa ko waxoon ne ko soo dofee du ma yëngal. Man suma kër amut ñu wér. Tooguma geto di xaar ataaya naan, waaye maa ngi toog di bayal safara bi taal sa caaya maam, because moom safara baas la doon claim. Yeah.
We'll go for a short break. When we're back, the interview continues. Stay tuned. Welcome back, viewers. After that break, you're watching the Gist Hour show on Eco TV International. Omaro, welcome back. Nga ne fuñ stop 2017.
We Waaw, yaa ma yóbbu woon si story back in the days loo xam ne ay 2017 la woon jamono boobu. Soo buggee nag ma jox la ba 2018, 2019, 2020, 2021 biñ nekk.
Jox ma yëpp ba tey, ba bu si tey. Ahankay,
Soo buggee sax ma jox la lii ñëw si kanam, because man plan naa yëpp, man maay Mr Plan.
ahankay, yëpp lañ bëgg a xam.
And that 2017, not moom rek, ñu bari sax man dama lem seen génn 2017. Yeah, because shout out to my man Jibu, defoon na nice move boo xam ne dama ko over appreciate. Am na benn batulam boo xam ne dama ko bu benn show bu mu doon organise, mooy last rap battle ma la doon wax. Soo gisee ma shout out Jibu, kontaan si show boobu noonu, it's because of rap yi fa nekkoon. Xam nga mooy loolu, comme dama bég si like comme mooy loolu, comme ñeena comme nooxa yiñ fa daj comme si suma loxo, xaw ma na understand nga. And loolu same 2017 bi la woon, te dañ enuwaatoon champion bi foofu noonu. Waaw, foofu la ñu bari wédee, comme ñu bari ñu sakkan xam ne Omar diga diga neexut ba neexut, waaye comme fii moromam nekku fii. Yeah, because like comme ok def dara ñu fa ne xëj na tombé la nga defaat ko rek, you know what I'm saying? Loolu like it's a major move. Gambia fii kenn musu ko fee def, maa ko fee def. Rap bi fii gën a bari wax, man maa ko nooxa two times, sama three times on stage.
Kooku mooy kan?
Kana fi gën a bari wax
Ah, laaj naa la ko.
fii? Kana fi gën a bari wax? And Jibu, soo gisee ma kontaan ci Jibu sax mooy like comme am batul bu ma laa wax nii, like comme ñun eight ñoo fa nekkoon, xam nga, understand? Xam nga ma tam ma kontaan si batul bi. Am attaque mu ngi fa woon naa like pour wax la kenn si ñu fa nekkoon. Yeah, attaque mu ngi fa woon, waaye xam nga la moo ma jaaxal batul boobu noonu, am lan moo tax nekkul YouTube? Mun naa leen ko laaj.
Maanaam ma laaj la ko yow. Waxal rek mu leer.
Waaw, loolu Gambia, loolu nañ ko laaj, loolu war ngeen ma see jàppale, because guddi boobu noonu am na attaque benn night boobu noonu laa am hyper si la battle la Yepse, you know what I'm saying?
Gist Hour la rek.
Yepse moo nekkoon final battle bi, but battle hyper bi ak battle Yepse bi dañ ko upload YouTube, but nooxa yi ma nooxan daal, lan moo tax demut YouTube? Ndax ñële rek la seen down war a feeñ. Gambia, lan moo tax Gambia sometimes like comme ñu dee jaay boppa sax, like comme rocci laameñ, like comme te laameñ bi du leen amal njëriñ. Yeah, like comme noba jëf daf fi yaaga, you know what I'm saying? Yow yëgoon nga loolu? Mus ngaa yëg ne dama musa batulanda? Mus nga ko yëg? Mus nga ko yëg yow? Kañ
Déedéet, fii Maay fi queen bi.
nga ko yëgee?
Fii maa laa question, doo ma question. Ah, tontu rek. Gars yi mu ngi bëgg na
Non, ankañ, ah non, si waxtaan lañ nekka. Yow war nga ma waaw,
waxtaan lañ nekk, waaye fii duma answer questions.
yow mun nga maa jox sa idea.
Non, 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 non.
So yow, that's mean ne yow yëgu la ko woon.
Yëg naa ko, yëg naa ko, ah kay, yëg naa ko.
Turu yow sa tontu rek. Non, yow yëgu la ko woon.
Amul ku ko yëgut. Ah, am kan moo la wax mu baalal la?
Na fa ko yëgee, waaye yëgewu la ko si mi.
Kan moo la nga baalal ko? Ah kay, kon yëg naa ko.
Ah, yow yëg nga.
Aca ñu dem rek, waaye duma fi answer benn question. Ñu dem, aca ñu dem rek.
Waaw, yow nag boobu dama ko fàtte woon sax. Am na bu ma ko noo bi mu ne ma baalal ko.
Ah kay.
So Gambia, this is it, understand nga? Bu leen jël koo xamante ne nii like comme dafa jaar si suma loxo 2017, daj lu mel ni kaani ak poobar. Xam nga na, understand nga lu ma miin? Man amul benn competition bu nekk suma diggante ak Attack. Dafa juumoon, te man ku juum, like comme nu ma la lee wanee sa boppa, not like man duma la dee cancel. Man Donkey language laa amee when it's come to like soo defee like comme yëfi dof, dama dee def yëfi rabe, you know what I'm saying? Foofu laa tollu woon a moom. Moo tax after recently ngeen capaat like comme xëj na mu am nu fa demee ba man duma moromi Attack si benn boor pour war a like comme taxawa Attack naan comme am na ñu ma nekk di wax ne sax dañ bëgg a tëgga suma battle ak moom, but loolu sound so funny to me. Ma Attack battle naa ak moom two times yëpp daf ko lose. Kooku lan laa am pour proofaata moom suma taxawee woon, ndax dafa am pour defaru every year ñëw ñu battle. Ah, foofu there is no competition bu fa nekk. Man like comme no disrespect, but like comme ñim yaakaar sax ñooñu, ñiñ yaakaar sax ak ñeneen ak ñeneen ñiñ yaakaar sax, man ñooñu maa leen daaxa rap. So man ndaa xam nga yabaate laa ko dee gisee, comme xam nga soo ne Omz ne ndaa na comme ni ñoo def comme bokkut, and naa gis na like comme du benn te like comme moom, you know, talentam like comme lu ko Yàlla may, comme Yàlla na ma Yàlla baala ba lu ko Yàlla may si xam-xam, I believe na like comme man fu ma tollu musically like comme ndaa tolluwut fa, because artist to artist danga ko dee mun a xam through like comme soo déggee kii nga déglu kii. No disrespect to Attack, but comme dama ko bugg a wan ne duma moromam. Xam nga na understand nga Gambia dañ war a tam xam tamit loolu noonu amut like comme Omar Attack, you know, loolu noonu like ku ko def yaa ngi si mistake. Man maa Attack like comme nekkuñ si benn level when it's come to like comme pour toog binda wala comme job. So dégloo suma music nga déglu music yi Attack ni nga xam ne hey, lyrics yooyu dégga du benn. Man dama ko mun da xam nga mun nit ki si zahir ak si baatin. Loolu moo feeñ nag suma diggante ak ndaa, you know. I'm sorry, bugguma fi woon a toog sax di wax comme turi ku nekka, but industry bi dafa bari lu fuck up. Sometimes daf dee necessary comme pour xoolal, ok, nga fuck up, nga wane sa fuck up, ok, su fekkee ne dafa necessary because of loolu dee happen. Bu leen dee fàtte démba, xam nga, understand nga, like comme delloo leen back in the days, di ngeen teel a jeexal competition bi. Man competition nekkul suma diggante ak ndaa, man maa ngi si suma project si, and ku foog ne tamit ne like comme dama concentrate si nit ba fàtte suma boppa, yow you fooling yourself. Xam nga, understand nga, man nit mënut maa xeex fu ma toll right now, nit mënut maa stop, and taluma nit ku foog ne tamit maa ngi la tal tamit. Leena la lekk mooy comme Omz dafa bari ay wéeb soo ko déggee, it's because of like man dama nekk nit koo xamante ne nii like comme ok, man dama di génne, I don't keep. Xam nga, understand nga, dunu ma keep lu ma sonal man fii nii, dara lu ma fi disturb, lu ma disturb fii dama di make sure ma génne ko that all the time. Xam nga, understand nga, Snake move la gaay def si seen cypher bi moo cause on all that shit lu indi woon like all rubbish yu nekkoon di happen, understand nga, loolu la woon rek. Waaye comme man fii nii muy ndaa muy nga doore ko from number zero laa laa wax de, ah, but yaa xam suñ artiste yi Gambia yi, flag bi fii nii ñaata artiste la ngemba. Waxuma ndaa kese rek de, su ma wax ndaa kese ma tuuti suma boppa man. Yeah, dafa mel ni sax man dama yëpp lu xeeb lu suma boppa sax, man maa njëkk a xeeb lu suma boppa su dee ndaa kese la. Flag bi laa la wax, xam nga flag bi te du red, white, blue, white, green. Mboolem koo xam ne mu ngi sa ron wala sa kaw, ah, nga nekk di téye mic, ah, man duma sa morom fii. Nekkut waxi xamadi on anything moo tax ma ko wax, but das dama xam lu nekk suma bopp, ma xam ne man lu ma mun kenn munut ko, and loolu is very normal pour nga wax ko nit ñi xam ko. Yeah, man, I'm the best here. So rap rek man kenn duma try. So na Gambia bàyyi Omar ndaa, man ndaa dama ko teg place am comme since ay 2017. Xam nga dafa taxaw face to face, ñu jox ko mic, mu jox ma mic like comme mu ñaaka luus suma kanam. Am boo xamante ne nii dafa dog batul bi di ñaan ne ma baalal ko. So kooku bu leen ma try sax pour compare ak moom. Dafa def music, doon def music bu xamadi, xamadeem laal ma, mu jëlee si lu mu si war a jëlee kërë rek. Pare nañ si, ñun ñu ngi si leneen, you know what I'm saying? Yeah, but ku fa toog naan Omz ndaa juum nga, ku fa toog naan Omz beneen artiste juum nga. Ñun fii daal lu jar a gëm daal mooy ñun we are the best. Yeah, because su passé rap ñun fii lu ñoo def si technique ak comme xoolal vibe bi music yi hip hop, yow ñun su waxee ba pare yow soo jarut ngay waxaat, ñun fii ñoo fi mun. Yeah, suma boy bi xam na si dara.
Luy sa relationship ak sa fellow Gambian artists yi?
Waaw, maa la doon laaj question ne la lan moo tax da nga gis man nuba suma jëf moo fi bari, you know what I'm saying? Moo tax like comme man faral man faruma ñoom, you know what I'm saying? Like comme man I'm glad man si suma beru bi, because end of the day man lu ma gis yëpp mooy Gambia fii man artist yu ma mostly ama connection yëpp, like comme soo ñëwee loolu dee gis si man, I feel ne like comme dang dee bugg a be me. Xam nga, understand nga? Man am naa ay close niggas yoo xamante ne nii like comme dañ dee organise seen show, duñ ma invite. Yeah, man dama yaaga xam ne like comme ok, ñu si bari si ñoom bëgguñ suma talent feeñ. So man niñ ma nubee mooy like comme dama ko dee gis si zahira si baatin, because am na yenn plateforme yi, even though soxluma ko, man like comme jaar naa place yu baree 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 bare, waaye maa laa wax ne la yenn place yi sax dama fa di mën a gis. It's because of lan? Like comme dafa mel ni yaa ngi wéedi sa boppa, wéedi nit ki, wéedi Yàlla, because yaa ngi wéedi nit ki lu ko Yàlla may. Xam nga, understand nga? Yaa ngi bugg a nuba talentam, nuba xam-xamam. Like comme dama ko dee gis nii si seen biir ñoom i neen, because what? Like comme it's very rare ñu boole ma si seen biir. One thing, xam nga, understand? Because of like mooy loolu, ñun ñu ngi we good, xaaruñ tingi kenn tamit, xam nga, understand? We appreciate suñ beru buñ beru nii ak ñi nga xam ne ñu ngi ko kiba ñun real, you know, but mostly ñu si bari si ñoom fii Gambia laa gis crowd industry boo xamante ni ñun fii nii fii 2 million lañ, xaw ma 2.5, you know. Fii dëkk bu ndaw la, dëkk bi laa gis like comme nga teg jóori crowd, you know what I'm saying? Crowd bi nekk fii, crowd bi nekk fii, crowd bi leen nekk fii, and loolu noonu yóbbuwut industry. In fact fii man dama dee wax ne amuñ industry. Man suma own industry laa bëgg a am, mooy Omoja, xam nga, understand? Because man Gambia fii lu ma fi gis doyuma, xam nga, understand? Fii not rap bi nii rek de, like comme ñu bari like comme si wàllum boori media bi liggéeyuñ and they are biased, xam nga, understand? Daf dee nekk lu naxaree wax rek, waaye fii ñu bari duñ dee teg things si yoon, xam nga, understand? Which is very wrong. Like comme nañ leen feeñal job bu nice bi mu feeñ, you know what I'm saying? Like comme Broken Mother, déglu nga ko yow, you appreciate that song. Loolu su loon yenn artist ñoo ko fi dropoon tey, yeah, Gambia yëpp a ko waxantoo. Yeah, and ñi tax Gambia yëpp waxantoo ko, like comme ñooy di kiis. Am na ñi nga xam ne dañ amee kiis, amee bunta yoo xam ne dañ war di supply after ñun. Ñu si bari ñooñu nekkuñ di def seen liggéey, they are biased. Yeah, duma wax tur, but man tase naa nit nii jox ko suma video pour mu play ko, mu charge ma xaalis, xam nga na, understand nga? Te yooyu noonu like comme nekkul loo xam ne dafa yóbbu industry bi. So man dama dem ba man dama feel ne industry bi like it's better nga taxawal sa boppa, you know what I'm saying? Nga bañ sax comme for example ay bul am sa relationship ak comme bu su la bu ko fa xaar sax ay comme relationship with kii ak kii. Man yooyu dama ko dépassé, comme ay comme kii artiste bi lii mooy suñu relationship na. Man yooyu bugaatuma see bokka. Man su ma amoon lu ma gën a sax mostly bàyyi xel suma flyer yi dee génn, man I keep it real 100. Man suma flyer sax dafa different ak like comme man suma artist list flyer sax, it's always different. Yeah, because man ma feel ne man dama war a beru, because ku laa nëbbu danga ko war a réer, you know what I'm saying? And dama gis like comme ñàkk a feeñal ak ñàkk a appreciate suma mbir comme si ñoom ñu bari ñi nga xamante ne nii dama laan dee si seen mbir, bàyyi suma mbir, xam nga, understand nga? But fii like comme industry bi, pour wax la leen nga gëm ko, gis nga artiste yi Gambia 99% bi, man sa artiste laa de, Gambian laa tamit, xam nga, understand? Waaye maa laa wax ne la 99% bi yëpp pro lañ. Réewuma de, not xamadi de, but comme nit ñi dafa baax pour sometimes ñuy xam, xam nga, understand nga lu ma mean? Fii like comme industry bi like Gambia waroon nañ koo rafetal, like comme waroon naa passé fu mu nekk nii, but xeexante bi like comme moo tax pour mu dem dafa nekk loo xamante ne nii it's just crazy, kenn mënu ko understand. Da ngaa gis nit ki di xeex xeexi yabaate, xam nga, understand nga? Gis producer di xeex xeexi yabaate. Producer, ana producer ak xeex? Ana yow nga nekk DJ, yow ngay bokk si xeex?
Xam nga, understand nga? Yow li ma may, thank you. Léegi nii man la bëggoon a dugal si biir waxtaan ba danga ma ne yow tooguloo fi pour tontu dara. Xam nga, understand nga? Like loolu sound to me ne ok, yow ñëpp nga emale, and loolu noonu not loo toog fii moo tax ma ko wax de, but gis naa sa jëfin yow. Xam nga, understand? Like we need this yaatal, like comme always, like comme muy happen, but not like comme bias biñ dee dundal award si fii. Man comme fii industry bi lu ma fi naxari moo bari, yu si bari is wrong. Seen award si ñoo kebetu nii di lifin sa fen la. Man ay xamuñ music fii ñi la de kan moo yow amuloo music nga ne danga maa award. Loolu is bullshit. So man lu ma naxari dafa bari anyway. So dama dem ba feel ne man léegi pour faj lu ma naxari loolu ak anga boobu noonu ma war a am pour toog, ok, like comme man ma taxawal suma own boppa, Omoja, suma own Omoja thing, you know what I'm saying, and def ko suma industry man. Xam nga, understand? Su fekkee ne you are artist and dama la soxla, we got something to do, ñu teg ko si table, su ma laa fay sax ma fay la, ñu liggéey ko si jaama ak salaam. Waaye man comme si kanam tuuti sax, man maa la promise li Fatou, ama dina am lu nekk suma diggante ak artiste yi Gambie. Yeah, comme business bu over concrete may nekk suma diggante ñoom. Soo ma soxlee ma laa fay, soo ma, because fii normally what we do is like comme ok, ñu ni neen dañ dee lifinante, but man dinaa toll foo xam ne si kanam tuuti maa la ko promise, anything luy nekk suma diggante ñi, business la moo nekk. Yeah, because man loolu mooy suma jaama, man loolu moo ma noppal, because man dama xam ne man 90% ñu ma bokkal this industry yëpp ñu nekk si game bi bëgguñ ma, and suma mbokki artiste leen muy lu ñaaw, and man duma dee mun a xam the reason why like comme fail si ak comme fucked up si day happen, but duma leen dee blame. After all, dama dee toog ma generalize, ma feel ne comme industry bi like comme dafa dëti si boppam, and not just si ñoom, but si place yu bari. Xam nga, understand? Ñu nekk ñu baree ngi seen place si this industry, like comme naan dañoo bëgg a jàppale this Gam music. Man dama ne like comme ok, su fekkee ne nekkut like comme loo xam ne comme dafa has to si dañoo fen. Xam nga, understand? Man gisuma ndimbal bi, gisuma jàppale bi fii. Like comme man lu ma advice upcoming underground ñi nga xam ne ñu ngi ñëw mooy nañ try ñu taxawal seen boppa, understand, gëm seen boppa and stand for their self. Xam nga, understand? Because fii soo toogee di xaar nit bu dimbale la, fii nit su laa dimbale sax, xam nga ne dafa am lu moo gestu ak lu moo yaakaar. Xam nga, understand? Ne leen bàyyi bias, ne leen bàyyi comme ñi nga xam ne kilifa leen si media bi, nekk si industry bi, jiite ñu, nañ bàyyi nekka naa fiixa pour ñu understand. Xam nga, understand nga mu leer, nañ leen bàyyi nekka naa fiixa. Yeah, because laaj naa la fi question léegi nii, lan moo tax yow nga war a jël Hyper batulam, jël Yepse batulam, nga def ko si media bi, nga jël Attack batulam bi nga xam ne daf ko luus, nga génne ko si media bi? That's bullshit. Yow lay nuba fii dara daf fi mun a réer. So xeex yi nii suñ koo def, ñun naka la ñoo feeñee? Fatou, loolu laa la laaj, ndax doo tontuwaat? Nga ne yow dooy tontu te du waa baax na. Li ma laa laaj yëpp naa ko wax ba pare tontu ko muy cool. Loolu rek man moo ma naxari si this industry. Xam nga, understand nga? Dafa bari ñoo xam ne dañ bias, dafa bari ñoo xam ne dañ naafiya, and ñoom mag lañ, kilifa lañ si this game. Ba si big artist yi laa la nekk di wax de, man lu ma wax ragaluma ko de, dama ko miin de. Ba si big artist yi nga xam ne ñu ngi si game bi fii, ñoom ñëpp ñu si bari 90% ñoom ñu neen sax dañ dee xeexante ba pare. After seen xeexante boobu, ñoom ñu neen ñoom ñëpp sax ñu si bari ay naafiya lañ. Understand nga? Waaye Omar, man maa ko wax ba pare, dama ko gis, nekkut like comme waxi xamadi o yabaate ñu toog nii rek bugg a wax like comme nonsense si sa plateforme bi. No, it's something loo xam ne anga la in me, and dama feel na like comme ku ma jox like comme plateforme bu mel nii dama ko génne. You know what I'm saying? Loolu la rek, and that's it. Gambia like comme industry bi ñeena rek si innocent mooy déglukat yi, fans yi, te ñooñu dañ leen di over disturb, dañ leen di over jaxase, te ñooñu noonu ñun ñoo tax ñun ñuy soona. Xam nga ne understand nga? Dañ war a die pour lii nii, pour fans yi ak ñooñu noonu. Ñooñu waru ñëw du nothing loo xam ne daf leen a confuse or daf leen a disturb. Xam nga ne understand nga? Warut a am kenn ki nga xam ne mu ngi si Gambia bi fii and dafa love Gam music, xam nga ne understand nga, muy am yenn story yi nga xam ne back in the days la happen, mu ko xam tey si sa plateforme. Loolu is bullshit. Te loolu xeex kenn nit moo tax yow after yaa ngi wik joori nit yu mel noonu. Suñ ko def after ñun lan lañ, fan la ñu mujjee ak lan may happen next? You know what I'm saying? Media bi daal, man lu ma gëm Gambia daal, man I'm doing my own thing.
Artistes yi def leen seen own thing, seen group ak seen coalition. Man, I don't give a fuck about that. Man loolu noonu, xoolal lii laa ko def. Yes, su leen neexee yéen ñëpp def leen coalition, ngeen taxawee side, ma taxaw side. Man loolu noonu, like comme xoolal si lay gën a mun a puusu. Man like comme dama gëm like comme connect with Jizzle or connect with Hussein ak connect with kii nii ba pare soog a dem. Nine nine nine. Man, I believe myself, man. Yeah, gëw ma ne like comme ST mooy tax ma dem, gëw ma ne like comme Jibu mooy tax ma dem or T Smalls mooy tax ma dem. Naa bu ma nekk Katato sax, man contract moo ma fa taajoon. Yeah, and with all that contract sax, Smalls dafa toog sax mu believe ne Omar mii nii, yeah, comme kii ndóobu gore la, amut nothing loo xamante ni daf ma ko mun a wax, because man like lu ma fa muñ, like comme moom moo ëppa moom lu mu fa muñ, te loolu musuma taxaw wax ko. Waaye nañ leen setal suñu xol yi, ñu bàyyi jikko naafixa ak comme iñaanante, soxorante biñ nekkee, ñu xam ne lii is just game, ñu def ko mu jeex. Man loolu rek laa gis, xam nga. Su lut loolu, man maa ngi build suma own industry boppa. Ku ma invite yaa xam, ku ma invite yaa xam. Crowd bi fii moom ñun ñëpp a ko bokka, ku nekk mun ngaa develop sa own crowd. Yeah, and man Omoja got my back. Man Omoja, xoolal, 100 we say, you know what I'm saying? And Omoja mu ngi fu nekk worldwide. Brikama danga faa fekk Omoja, Tabokoto, Kartong ba Koina, Banjul, foo dem ñun wii Omoja, ñun ñu ngi fu nekk. So sulut yéen, ñun ñu ngi fu nekk and mu nekk. Waaye ma xam ne lii, xam nga, ku nekk def lii after suñ weakness la ñun ñëpp. But like comme nañ fa mujjee gum, like bañ xam fu ñoo mujjee. Yeah, because fii óorut naan comme relationship ak kii mooy tax nga dem, because man yooyu dama si, xam nga, yooyu dama si fucked up lu bari. Yeah, xam nga, so moo tax seen yi ma cappa yëpp frigut ma ay artiste mel ni politicien di def ay coalition reeyama di tiisa leen war a ñaanal Yàlla jàppale leen.
Yaa ngi wax si wax bi ne ay hypocrites yaa ngi fa, ñoo xamante ne dañu duñu wax dëgg ak yooyu noonu. Ñooñu ñooy ñan? Dañ bëgg nga leeral yëpp. Gist Hour lañ wax nag, amul ragal, bul ragal loolu. Dama bëgg rek nga setal yëpp. It's important comme noo ñëwee nii nga wax loo xamante ne moo nekk si sa xol. Dafa important nit ngay waxee loo xamante ne moo nekk sa xol nga génne ko. Su boobaa doo am benn grudges against anybody. Te foog naa loo def nii, it's very important, because nit yi dañoo faral di wax ne Omaro waa dafay nekk di beef, dafay nekk di nii. Wax nga ne dañ la dee tooñ nga tontu gaay. Wax nga ne tamit ay ñi nga xamante ne duñ dee wax dëgg ñoo fa nekk ak nii ak nële. Foog naa dina baax torop tamit, dina am solo soo pinpointé ñooñu tamit pour ñu mun a seet naka la ñoo def pour improve Gambian music industry bi nu mu nekk di demee ak relationships yi nga xamante ne tamit ñoo nekk si diggante artistes yi tamit.
Yeah.
Foog naa loolu am na solo.
Thank you. Thank you, thank you. Te man relationship, man fu ma doore si tooñ bi lay doore. Soo gisee ma ne la dañ ma dee tooñ, man like comme toog naa ay like let's say at maa ngi si suma project si, man song si ma doon def sax da nga xam ne kii nekkutoon si ay beef projects ak yooyu noonu. Xam nga, understand nga, maa ngi doon try to do leneen, xam nga, te maa ngi def leneen sax, comme xëj na beef yi nii lu dee ñëw si diggante bi la happen. Anyway, so gisee ma ne ma doon tooñ because man suma recently coow moo tax ñëpp ñu ngi nekk di waxaat, and that's Kiriring, and Kiriring lu ko cause like comme loolu rawut tooñ, xam nga, understand nga. Anyway, man moom xam naa ne muy loolu, man comme toj kaas, man noonu la ma Yàlla bindee. Soo ma miinut si loolu wala soo ko xamut si man, Uche text na ma IG di ma wax ne ma like bu ma toogaat si media di wax mbiram, but man I don't give a fuck about that. Man comme su la neexaree nga ñëw ñu toog ñu leeral ko, xam nga, understand nga, because man lu ma la wax dafa leer. Daf doon try to tell me that ne moom mixut master suñ projet gi cypher bi, but dafa ma feel ne daf ma ko doon wax in a harsh way. So man soo ma jaay xamadi fi nga dee fekk ak xoolal ca samaro, you know what I'm saying? Xam nga, baalal leen ma de, sa plateforme bi xam naa ne am na ay mag yu ko dee déglu, like, and da ngaa gis na like am na like kilifa yu bari yoo xamante ne dañ dee follow up. So amut warut a demee comme yenn doxalin yi ak yenn kàddu yi. Li si juum yëpp moom jàppee leen ma ko si man la, that's my bad. Waaye comme léegi-léegi hard facts duy mun a ne, xam nga na, understand nga. Yeah, that cipher was a snitch move, xam nga na, understand nga. Cipher bi soo ko dégloo da ngaa ree ba tas. Ku xamul music sax dafa xam ne comme kii cheating xam na am na si cipher bi, xam nga na, understand nga. Yow nga jël ay nit nga teglante leen ñoom ñëpp si benn rhythm, xam nga na, understand nga. Ñoom ñëpp like comme sooy déglu sound bi, volume bi daf dee mel ni like yow comme ok 50 la sa speaker yi am, Ñun ñëpp suñ level ñu fa nekkoon, but su verse Attack ñëwee, daf dee mel ni volume bi yaa ko yóbbu to 90 or 100. Understand nga? Quality bi si biir music bi danga ko dee feel. Yii mu ngi dool, yii mu ngi correct. The same project, the same cipher, the same song boo xam ne benn producer moo ko mix, moo ko master. And Uche ak Uche moom moo tega beat bi, but recently after I understand ne Joe Vibe moom moo mix loolu noonu, mu master ko. Loolu su fekkee ne mag bu toll ni Joe Vibes moo def loolu noonu, like man xale bu toog fii nii di wax ak yow, what will I feel? Mag war ngaa ñàkkee xel like that? Na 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 na. Dafa war di tegu si yoon, xam nga, understand nga? Nit ki bu ko fay lyrical yi moo tax ma ne la like comme man dama dee feel ne always dañ ma dee nuba. Yaa ngi understand? Beneen bu ma laa wane la like comme magi duñ dee wax dëgga ak all that mooy like comme yu si bari yi dee happen fii duñ ko dee teg si yoon. Moo xam organise kati award si la, moo xam big promoter si la, ñoom ñëpp laa nekk di wax, man bàyyuma kenn. Ku fi lim ñu ne xam nga nuñ dee gërëmee nit naan ku lim juum. Bii nii laa leen a disee ba pare di wax ne ku lim juum. Ok, ñoom ñëpp bàyyuma kenn, ñoom ñëpp ay naafi xale. Billahi kum naxari nga fekk ma suma kër because dama ko capa. Seen dara duñ ko dee teg si yoon, you know what I'm saying? Because xam nga lu xew, dama am lu ma naxari, dama xam ne this like comme ñun ñu ngi génne ay projects, xam nga, understand nga? So nit ki suy gas ngay suul, kañ la moo am pax? This is the case. Ñun ay ndaw leen, Gambia leen juddoo, fii leen yaroo, dañ ñu war a jàppale. Xam nga, understand nga lu ma miin? Like comme ñi nga xam ne suñ ay mag lañ nekk si game bi, ñun dañ Yàlla ñu may tur rek, waaye ay xale lañ, ñun cuuc yu ndaw lañ si seen ron. So waruñoo bokkaa game bi nii ay mag ñoo xamante ne nii ñeena ñaa ngi am seen seti si seen kër yi di ñëw di def snitch move si street bi. So yow xale bu toog fii nii after war ngaa mun a àgga fu nekk. Looloo tax ma fii ne mun naa war a wax lu nekk, man, because of fii nii they are biased. Lu bari duñ ko dee teg si yoon, lu bari su loon tegu si yoon romba nañ fuñ nekk nii right now. But soo gisee ñun suñ industry bi sax dafa late, and soo gisee mu late sax, it's because of all yu ma laa wax nii. And artistes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo war a bàyyi seen xel, ñoom ñu gis loolu noonu. Artistes yi ñoom i neen taluñ loolu noonu de nekk di xeexante. Man I love beef, I love clash. Mun naa toog like comme si media tooñ ku nekk, but xoolal balaa ma fi génn fàtte naa ko. Man batu rapper laa woon, xam nga, understand nga? Ma taxaw nga wax ma lu la neex, ma reetaan, ma jël ko as a fun, jëlaat mic bi wax la lu la neex. Man si loolu laa dooree music. So daf di over hard pour man ma teel a am lu ma naxari si music. Mënuloo ma beef ba jot ma, but beef bii sax léegi comme dang dee beef nit sax mu jàppee la enemy, xam nga, understand nga? Fekk yaa ngi ko doon adresse o leneen a leneen. Man am na kër rek dafa di génn ñu naan dama dis Attack, ma ne leen non, man disuma Attack. Man su ma disoon Attack du génnaat kiram. It was just a warning pour mu bàyyi xelam. Yeah, so yooyu yëpp dañ ko war di xamee, di ko ràññee, xam nga, understand nga? Ñun mi nga xam ne like ñooy artistes yi, ñu xam ne like comme dafa am mag yi nga xam ne ñun suñ biir ngeemañu te bias lañ naa fi xale, and loolu noonu dañ ko war a moytu. Dañ war a equal every ku nekk, everyone, like comme ñu emale lañ equal rights yi de, comme dañ war a equal everyone, xam nga, understand? Ñëpp dañ leen war a equal, like comme jëf ñëpp benn, like comme mu nekk benn industry, nekk benn thing, understand? Mu nekk mu mun a nekk like comme luy mun a tegu si yoon. But soo jëlee thing si bu ko xaajaale, yow mag bi bu ko def sa boppa naafiha, xale yaa ngi fii, you know what I'm saying? Dafa just nekk something lu crazy energy day. Xam nga, DJ si nañ play projects yi nga xamante ne nii dafa ee askan bi. Sometimes ñun we do bullshit sometimes. Dëgg la, ma dee job songs yoo xam ne man sax ma dee leer ne ma lii warut a dem si radio bi, duma ko fa dee yóbbu, xam nga, understand? But su ma génnee song bu mel ni Broken Mother, bul foog ne man nga nekk di promote de, playal that song because of sa dëkk nga nekk di jàppale. Man loolu lu ma fa wax is all about loo xamante ne nii mun naa jàppale sa nation. So waruloo xaar pour ma jox la loolu, because Kartel du la lay jox bosam. Yow dang ñu oo, xam nga, di ñu please, di ñu ñaan pour ñu ñëw si sa plateforme bi. Man gis naa xoola ñoo xam ne dang leen dee oo, di leen please, di leen ñaan pour ñëw si seen plateforme, understand nga? So things yi yëpp nekkul benn boor. Dañ war a try like comme ñuy def loo xamante ni dafa positif. Xam nga, mënoon ngaa ne kii xamut boppam, maa ngi am lu big ene ko mu ne nga seeti keneen.
But for now patient bi was there. Loolu man ma ko over appreciate. Gis nga, man maay koo xam ne su ma gisee lu ma appreciate, dama koo wax. Su ma gisul lu ma appreciate, dama la ko waxaat straight away, because of like comme dama fii ne loolu la nit war a mel. Nit ki like comme waruloo di keep nothing. Always lu nekk in you, génnee ko, that's all. Waaye industry bi, man dama fii ne soo gisee ñu late mooy suñ xol yi, te du dara, du fansi de. Ñu ne neen mi nga xam ne ñoo ko war a tooga bem ñor jox ko fansi, ñu ne neen ñoo ko dee tooga foofu bem ñor ko pa si suuf. Kañ la fansi di cop?
Foog naa daal fuy ooka xesen nga ko tey, Omaro. Waxtaan bi neex na trop. Loolu nga wax yëpp dëgg la nag. Wax nga si side promoters yi, producers yi, te daf day am da ngay gis ne upcoming artistes yi sax dañoo dem si studio bi pour record, nga xam ne duñ leen defaral lu baax. Ñoom daal luñ dee after mooy luy dem si seen pocket.
Dëgg la, am loolu baaxut.
Da ngay gis ne tamit promoter yi tamit da ngay gis ne big artistes yi rek lañ dee after.
After.
Da ngay gis ne underground artistes yi dañoo dem, waaye daf dee difficult pour gars yi.
Pour nga grind.
Ñu laa charge xaalis nga dem si show, mu difficult pour nga egg on stage. Ñoom daal big artistes yi su ñëwee. Loo wax ni tamit it is something loo xamante ne mu ngi happen.
Mu ngi happen na.
Ku nekk di dugg si music industry bi, entertainment, war ngaa mun a xam ne lii nii it's something loo xamante ne it's real.
Nga bàyyi sa xel.
And loo wax yëpp dëgg la. Waaye tamit comme na ko waxee rek, dañu war a try xol yi nekk benn, because Gambian music industry bi ñu ngi crawl, ñu ngi ñëw, still àgguñ fu ñu war a àgg.
Damaguñ fen sax.
Yes.
Yeah, bul promote gars yi de, bu leen promote. Wanal gars yi ne damaguñ fen pour gars yi xam ne dañ war a try ñu job, you know what I'm saying? Defuñ dara. Ñun dañ over late when it's come to music, te suñ music dafa war a passé fii, and pour mu passé fii nii, mag yi nekk si kaw, nekk artiste seen boppa, na gaay bàyyi di def yëfi xale. Loolu dama ko fàtte boole si suma anga bi boobu tam, si mer bi la bokkoon. Kontaan naa trop tey because suma naari yëpp laa génne.
Gis nga mu ngi ree, mbokk yi, kii wax na lu ko naari nag, waaye dëgg la. Wax na tamit si ñi nga xamante ne ñooy media personnel yi nga xamante ne ñooy cover show bi ñu pare.
Thank you.
Amit yow sa bos.
Waa, xam nga loolu di ko bàyyi si lu mu ko jar.
Dafay am sax Big artists yi seen performance yi la ñu teg, ñu exclude.
Xam nga. Ex loolu, xam nga, ne leen unite things yi, xam nga, yeah, ne leen equal things yi, xam nga, mun a dem, xam nga, loolu laa gis man, xam nga, yeah, and kontaan naa trop because dara gënut a ne am lu la naxari, am chance yi wax ko, and maa ngi kontaan trop because bëggoon naa jàllale lii askan bi njëriñu si. Di jégalu tamit si kaddu yi, man maa mel noonu. Omar moom mooy koo xam ne ok, su éegee, xam nga, duma dee gisaat. Fàtte naa ne sa caméra ma team after, xëj na mun naa dem ba wax loo xam ne xëj na miinu ma ko. Maa ngi jégalu surtout mag yi nga xamante ne nii suñ yaay yi, suñ papa yi, suñ oncle yi, ñi nga xam ne like comme dañ ñu dee follow fu nekk di ñu déglu, war a dégg yéena yi. Ñu ngeen a jégalu, di leen delloowaat seen cër bu baax a baax a baax. Ama di kontaan si Eco TV, di happy si plateforme boo leen ma éene nii, you know what I'm saying, dama am chance pour mun a wax suma métit. Di leen bëggee bu baax. Musuta métti nag suñ diggante ak yow saa yuñ la soxle. Soo den laa gërëmaat rek, di gërëm Gambia yëpp, gërëm Omoja, gërëm dëkk bi Kartong ba Koina, one love, you know what I'm saying? Like no disrespect, dama doon just bëgga ngeen eewu xam ne like comme am na ñi nga xam ne ñu ngi si suñ biir, li gaay nekkee nekkut digga, nekkut yoon. Waaye maa ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, you know what I'm saying, di leen wax ne leen mooy loolu, amuñ seen fay.
Omaro, xam nañ ne music is very expensive. Te da ngaa gis ne soo nekkee si music, foog nga produce ay visuals, foog nga dem studio fay pour sa song si. Dafa am leneen loo dee def apart from music, wala da nga am ñi nga xamante ne ñoo nekk sa gannaaw, ñoo xam ne ñoo la dee support pour nga produce sa song si wala nga shoot sa videos yi?
Waaw, man nekkuma di like, man business rek laa nekk di def. Maybe business boo xamante ne nii sa business bi music bi moo ko ëmba, mooy suma Omoja brand bi. Like mu ngi war a nekk, watch out for that brand boobu, dina beeta ñu bari because ñu ngi seen negotiate ay contrat gi. Yow nga bëgg a sañse, mun naa dem ba mun nañ ko am mees, like comme ñu ngi seen negotiate contrat gi mees, contrat gi spray ak yeneen, but yooyu yëpp ene ay future project la yoo xam ne ñëwagul. For now lu ma nekk di def mooy maa ngi build up suma own lu mel ni empire boppa, like comme shootkat bi nga xam ne moom a dee shootal suma video yi right now moom, shout out to my brother X on the beat. Moom mu ngi si suma biir already, ñoo nekk di job together, X and moom Laa di jobal tamit si mostly suma beats yu bari. Am na yenn international producers yu ma nekk di jobal nag, but ñooñu nekkuñ Gambia, but ñooñu mostly man dama dee do my thing here, ma yónnee leen demo, they just do the mixing and the mastering leen ma dee defal, ñu bringal ma back suma project. Métti wut nag, because like music xaalis la laajte, waaye Yàlla ñu ko yombalalal, alhamdulillah. Luñ bëgg a def dañ ko dee mun a def, and luñ plan pour draw ko plan as a project dañ ko dee mun a am tamit. So ñu ngee nanka nanka, ñu ngi grind daal, ñu ni neen la Umu Jah, but si suñ biir ñu ni neen la am ñu bari ñi nga xam ne dañ dee def man lu ma dee soxla, lu artiste dee dem dee soxla si biti, because fii nii xëj na di nga bëgg a shoot clip, nga dem uti ku la shootal. Man su ma bëggee shoot clip, man ma indi suma bagage, ma teg, ma arrange, ma shoot. Understand? Dafa des si léegi lu ma shoot, seet ku ma mixer o ku ma master o su ku ma tegal beat after record, seet ku ma mixer ak ku ma master. But mostly like comme job bi lu si ëppa ñu ngi ko defal suñ boppa, you know, and ñu ngi plan to tamit, you know, xam naa after moom lay tijji. Yeah.
Ok, ban time nga di am inspirations pour binda song? Da ngay toog rek mu ñëw, wala dafa am place yoo xamante ne, certain places yoo xam ne soo fa nekkee si nga di am inspiration pour binda songs?
Waaw, man na dama dee job song fu nekk. Ku ma xam, ñi ma xam digga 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 digga, right now su ñoo seetaan dañoo ne wax na digga, because dama dee toog si ghetto bi, si boy foo xamante ne, shout out to TBE, dama dee mun a toog foofu noonu foo xam ne mbeeda la, like comme ñaar ñetta nit, every 5 and 10 minutes dama nuyu wante. Foofu dama fa dee mun a job song bu pare, fa laa jobee kiri rek. And after nit ñi dañ ko over like, you know. Yeah, and da nga gis ne man mun naa toog fu nekk job. Man and suma life experience naa sax one thing, if am 24 mooy that song Black Black laa def. Loolu noonu sax man dama nelaw bés, you know, eew génta that hook. Mënuma ko understand. Can you imagine, like, comme nga ne, yeah, after from that joke laa ko job, ma develop ko. Yeah, because of that hook, like, comme man nekkuma woon si suma eewuma, like, comme ma ko job. Man loolu daf ma ñëw through dream. After ma eewu, like, comme mu nekk suma boppa bi, you know. Lu ma loon over woy. Too much of binda daf ko dee def, because of si loo nekk too much of it, like, comme danga ko dee mën a gis after si sa nelaw tamit, xam nga. So like that's mean ne man dama dee mën a job fu nekk, dama dee mën a dem sometimes tamit ba studio. Léegi-léegi su ma nekkee si feeling bi, dem ba studio, ma taana foofu noonu beat, job fa song bi ba mu pare balaa maa génna. Boo xam ne foofu laay amee concept bi, foofu laay bindee, foofu laay dugale, dee boobu laay pare and everything. Yeah, it's very simple pour man nag, job binda music moo gën a easy loo gis. Bugga naa nekk sax in the future ghostwriter, because dama feel ne man lu ma dee binda yëpp mënuma ko woy.
Yan projects nga nekk di work on currently?
Right now maa ngi am tour bu big boo xam ne like comme already mu ngi on. Ñu ngi war a start up like 18 December mooy nekk first event bi at Abuko Club Satellite suma ends. Su ma fa jógee maa ngi war a am Banjul Atlantic. And ñu ngi war a dem ba Basse, Bansang, Jarra Soma, Kaur, Farafenni, you know, dëkk yu bare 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 mu ngi si flyer bi, you know. And after ñu ngi ko war a close Q City, inshallahu rabbi, mooy nekk close ni tour bi. Si loolu laa nekkaagum right now. Maa ngi ko boole tamit ak wolipa projects yoo xamante ne nii mu ngi war a ñëw. You know, maa ngi job no good no bad. Dama war a jóge fii after rek dem benn spot bu ma check pour shooting, because like comme bugan man moom maa ko promise Gambia, man every month dama drop song ak full video clip. Yeah, moo xam maa ngi si album project, te duma yaaxal suma album project, duma yaaxal suma EP, duma yaaxal benn project. Yeah, because maa ngi ko fa teg, am naa ko and muy bari. Yeah, ñu ngi work on it, inshallahu rabbi dinañ am. Watch out for Deret. Mi ngi war a ñëw, you know what I'm saying? Gor piir si suñ yaram, you know. Mi ngi war a drop soon. Ready Dance, ñu ngi am wolipa projects yoo xam ne mi ngi war a ñëw, yooyu noonu la ñoo jël. Moom a gunge pour tour bi, inshallahu rabbi, you know. Ku si nekk naa la fekk ba sa dëkk ñëw. Ñu def dem baax, yeah.
Balaa ñu laa bàyyi nga tàggatoo rek, foog nga bàyyee ñu dara. Du ma bàyyi rek nga demee noonu yow it nag. Dropal ma some punchlines, bars yi, yaa ma gën a xam.
Ma ne ko deret bu gor piir si suñ yaram, nga ne ma lan, doo siit si suñ kanam. Walaay, ril ji sa gannaaw bandang boy bu xaraamal lu yappat, duma tiit, duma ragal. Ñun den jeex.
Ñun dañ dee fokk mu feeñ, jikko du nubatu. Ñun dañ ne ñun dañ riis yëpp leen siis comme paak si biir west side ba north south east F. Ñu ne ku nekk béy sa waar, man ma isi lu mag tool. Gis naan do njool bu mag ndaama, gisaat ndaama mag njool ba kuy ràppa si ditam dog comme kuy reject seen kool. Nga naan asit léegi dee maa ko gën a gaaw si dog xol. Nañ ko lëndemal comme guddi ba kuy ràppa sa àdduna tukki siiw fi siiw bu mënuta tuuti comme kuñ takkal ba kenn bukki xoj fi ràppa si seen puti ba ràppa taatam di put puti sople kaani si seen bëti aca si gannaaw ni malaani booti doy def ba yéem ma.
Man lii laa dee bugga. Ah, dangay am passion for what you do. Ah, yaa ngi drop gars yi, ah.
Mu ngi ñëw. Watch out for deret. Maa ngi kontaan. Xam nga man su ma dee nooxa gars yi dama dee bég. Shout out to Double L, you know what I'm saying? Shout out to all my niggas, you know, ñu xam naa ñu ngi over happy.
Boy foofu noonu, ah.
Waaw, Double L. Ñoom ñooy Double L, you know what I'm saying? Waaw, xam nga.
Bàyyi la rek nga tàggatoo, nga am li nga wax askan bi.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee ñi nekk suñ gannaaw ni yaaga taxaw, you know, di job job bu over métti, you know. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax, di leen wax masa coono. Bu leen foog ne maa saay ñoo nekk nii rek di def job bi de, am nañu nekk suñ gannaaw di def lu rafet. And shout out to ya all, man. Job bi rafet na, mad love to ya all, man. After appreciation boobu noonu buñ ko showee, maa ngi gërëm tamit like waa Tabokoto, waa Banjul, gox bu nekk, like comme Tabokoto, Banjul. Soo gisee mu dee bari nag si suma interview, it's because of Banjul laa juddoo, Tabokoto laa yoroo, you know, boy after, you know what I'm saying? So maa ngi gërëm after loolu noonu nag comme like dëkk bi yëpp, Gambia, fu nit mun a nekk rek maa ngi laa gërëm, you know, di la wax ne Omaro la woon, Omo Jah ñoo fi jaaroon, you know what I'm saying? Di gërëm everyone, you know what I'm saying? Di bëggee suma benn sisi bu nekk England, you know, Sisi Awa, you know, maa ngi ko bëggee bu baax, doomi Njax la, you know, moom bokk na suma favorite sisi, you know. Di gërëm ñëpp, ñu ne ku lim juum. Double L in the building, ya all, man, I see ya all niggas, man. Shout out to all niggas yi nga xam ne ñu ngi represent bu baax a baax di jàpp si brand bi, you know what I'm saying? Shout out to my brother X. Maa ngi gërëm ñëpp, di ko mujjee tëjee si yow nag ak sa rafetaay bi. Xam nga combat bi yëpp lan la woon. After suñ jógee di ngeen si xam dara.
Dinaa leen ko dee.
What's on Gambia nañ ko post after.
Dinaa leen ko dee after.
Maa say after dañ war a nekk, xam nga loolu lañ doon waxtaan.
Thank you For coming.
All right. Bless up.
This is all we had for you on this episode of the Gist Hour. You're watching Eco TV International. I remain your host, Fatoumatta Jallow. Till we come your way next, it's a bye for now. Thanks for watching.